33.
Non, 30 300. Xaaral ma yónnee la ko.
Yónnee ma numéro bi.
Xaaral ma yónnee la ko. Yaa ngi dégg?
Maa ngi déglu, waaw.
Fekk gain bi woo na ma ba sonn, jotuma. Léegi bi ma ko ba dégloo audio, mu ni ma délégué man la xaw ma diw mus nañ daje soirée fan fan. Ma ne ko d'accord. Mu ni ma woo ma, ma woo ko, ñu expliqué. Mu ni ma Lil Pro moo ko jox sama numéro. Lil Pro, xam nga Lil Pro?
Lil Pro Ndiaye, xam naa ko, nit ku baax.
Bu ma ngi États-Unis, moo ko jox sama numéro. Léegi mu ni dafa am gayen bu ko woo, mooy waa ji dugg di wax nii, nee na kooku moo ko woo. Ne ko moom kay dafa waroon enregistré lépp nag. Ne ko dafa am ku ko envoyé ay message yu jëm ci Buuba Seck ak Kader ak Marie ak ay doomam. Waa ji moom ma wax dëgg. Ma ne ko ah bon? Mu ni nee na ñooñu dañoo nekk di complot pour rey Cheikh Amar nii may waxee ak yow.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Xam nga lan laa tontu waa ji? Ah.
Déedéet, xaw ma loo ko tontu de.
Dama ni ko.
Waaw.
Buuba moomu day jëmmam ji moo ma gënal sama jëmm ji ci Cheikh Amar.
Allahu akbar.
Ndax leer na?
Waaw, li nga wax ni leer na.
Ba Kader Ndiaye ba muy ànd ak Cheikh Amar 12 ans la am. Moo Cheikh ñu màggandoo, fowandoo, defandoo lépp. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mu ni ma léegi xaaral ma dugal waa ji ci appel bi. Waa ji dugg, commencé wax, di wax naan waaw, dañoo envoyé.
Baal ma, baal ma, délégué, soo waxee waa ji ci appel bi, waa ji mooy kan? Topp kaa?
Non, ki nekk Paris laa doon wax, moo ma woo ba pare.
Oh, ki nekk Paris, baal ma, baal ma rek.
Numéro Allemagne.
Ki nekk Non, baal ma, ki nekk Paris, xam nga turam wala xamoo turam?
Angleterre xaw ma, je sais pas. Xaw ma ko, déggoo li ma la, xaw ma ko.
Ok, léegi may ma, baal ma foofu, baal ma. Numéro bi nga ma jox du numéro Paris, numéro Italie la.
Italie, waaw, ma
Waaw, Italie, waaw. Ok, léegi continuer.
Moom la ko.
Ok, léegi borom numéro Italie bi ngay wax waa ji, soo ne waa ji ko nga wax.
Waaw, borom numéro Italie bi ñoo wax ba mu wax ma loolu. Ma tontu ko baat yooyu ne ko Buuba Seck moomu ngay wax noonu. Jëmmam ji moo ma gënal sama jëmm ji ci Cheikh Amar. Mu ne ah, ma ne ko ah, mu ne ma lu tax nga wax loolu? Ma ne ko xam naa ko. Après ci la dugal gain, ma ne ko dugalal gain, mu dugal gain bi ci appel bi, mooy ki nekk, waa ji nekk ci sa live bi nii di wax.
Mooy topp kaa.
Waaw. Léegi waa ji na ma dañoo am lu ñu ko envoyé message loo xam ne dañ cee tudd turu Cheikh Amar, ne Bouba Seck ak Kader Ndiaye ak Marie Amar dañuy waaj a rey Cheikh Amar. Dañuy waaj a dem Paris en même temps. Dañuy waaj a dem Paris en même temps, te foofu lañ defee coup bi pour rey. Waa ji mooy wax de, mooy xaw ma topp kaa, xaw ma topp fenn.
Waaw, mooy topp kaa.
Ma ne ko grand, ma ne ko grand, mu ne ma, ma ne ko message bi kan moo ko bind? Mais moom waroon na ma bi ma ko waatee, mu ni ma kun naan Adama Sylla moo ma envoyé message. Waroon na ko wax ci live wala mu enregistré wax jooju. Kii naa fekk la de, nga baal ma.
Non.
Bu dee loolu, bu dee Waaw, baax na, na dem rek, nañ dem.
lu la neex. Non.
Dinaa teg lépp.
Xaaral, xaaral, topp miital wala ma wàccee la. Yow Miital wala ma wàccee la.
Waaw.
Waaw, miital, continuer, délégué.
Léegi bi loolu amee, ma ne ko grand, yaa ngi dégg kii?
Maa ngi dégg bu baax. Duma kii, Cheikh Ahmed la, génnal ci li nga nekk.
Cheikh Ahmed, ma ne ko maa ngi jégalu Cheikh Ahmed. Ma ne ko grand, mu ne ma, ma ne ko est-ce que xam nga ne ñi ma tuddal nii ñëpp, wax ko ñooñu fi ñu jaar ak grand bi ba pare laa ko defal moom ci boppam. Après ma ne ko lii jërul nga ma koy wax, xoola daa am fu ma nekk nii, may ma tuuti ma dem kër grand bi ci boppam, woo la, def la main libre, ñëpp toog, nga wax lii nga wax. Loolu laa ko wax ci live bi.
Non, loolu nga ko wax ci appel bi.
Def ci appel bi, appel à trois la quoi. Léegi fekk man damaa waroon a dem kër gi, mais damaa amoon rendez-vous fii ci gendarmerie Foire bi, parce que damaa yeew woon gis ay appelu Soukeyna ak appelu grand bi yooyu noonu. Te jour boobu moom laa toog doon def interview ne leen kii dafaa ñëw indi fa ay gendarmerie.
Kii dafaa ñëw, kii kan?
Adama Sylla dafaa ñëw indi fa ay gendarmerie kër grand bi. Ma ne ko maa ngi nii, kër grand bi laa jëm, fii ma nekk nii, bu ma fi jógee fa laa jëm.
Soo waxee grand bi, Cheikh Amar ngay wax pour nante yi xam.
Waaw, grand bi mooy Cheikh Amar. Ñun grand bi lañ koy wax, waaw. Ma ne ko téyel sa téléphone léegi ma yegg.
Def la main libre, Buuba toog, Kader toog, ñoom Abdou mi nga xam ne ñooy doomi Marie toog, grand bi toog, lépp leer. Ma def noonu dem kër grand bi, fekk Kader dem ñibbi, ma fekk fa sukkay na Buuba. Après maa woo Buuba sax mu ñëw, ndax Buuba dafa demoon këram pour julli ji ay timis ak yooyu. Maa ko woo pour mu ñëw. Bi ma woo grand bi pour waa kër gi toog, mu ni ma su ma sañoon li may wax bala ma ko wax ñi ñu tudd ci message yi toog. Ma ne ko ah, ñooñu de ñëwaguñ, kon xaaral ma woo Buuba mu ñëw. Ci laa woo Buuba mu ñëw. Buuba bi ñëwee, ñu yëg ci kaw néegu grand bi laa la wax de, néegu grand bi. Ma woo waa ji, woo ki nga xam ne moo ma woo te nekk France, dugal ko ci appel bi, ñun ñett ñëpp. Ma jox Buuba téléphone bi. Léegi ñoom lépp lu ñu wax ak Buuba foofu, ah.
Waaw.
Nañ xam ne Buuba am na enregistrement bi tamit. Te grand baa ngi toog ci lalam, maa ngi toog ci chaise bi, Buubaa ngi toog ci chaise bi. Waa ji di wax li ci message yi ba ni message yi nga xam ne daa concerné kii di Kader, moom amul cëru respect pour di ko wax fii ci kanamu grand bi. Te du ko wax.
Waaw, moom wax na loolu fii ci live bi, li nga wax nii wax na ko.
Voilà, léegi mu ni li nga xam ne mooy Marie Amar tamit du ma ko. Ma ne ko xoolal, bàyyi ba suba, suba kay di Kader, wàllu Kader moom baal ba suba, ndax dinaa fi ñëwaat woo Kader. Fa Yàlla dogal ma am ay business yu ma dem doxi doxi ko, déwuma fa. Ma jox ko Buuba, mu waxat Buuba lu mel ne midi. Yaa ngi dégg? Buuba nag dugal ko mu leeral lu bëri li nga xam ne wax na kaan moom, ndax tu nga ni du teew ñuy nataal.
Waaw, non, Buuba dina waxal boppam, Buuba dina waxal boppam.
Voilà.
Léegi yéen ci ngeen paas Cheikh Amar topp ka.
Ci lañ ko ak ki ci ñoom trois lañ woon, ñaar lañ woon ak.
Ok, maanaam léegi bi ngeen waxee ak topp ka, ci ngeen yëkkati téléphone bi jox ko Cheikh Amar mu wax ak ñoom ñaar.
Bi Buuba waxee ba pare ci kanam grand bi.
Waaw.
Grand bi dafa jël téléphone bi ne leen na ngeen def bàyyi yéen ci jàmm. Ñu ne ko grand, yow amal jàmm rek. Grand bi tegal na leen ci lépp lu Buuba miy wax dëgg la, barke leeru alxuraan. Grand bi ci boppam moo leen lépp lu ñuy wax dëgg la. Bu dee am na ñaari enregistrement bi nañ ko teg. Ñu naan ay waaye Cheikh Amar làmmiñ wala dammoot ay garab yi mu jël drogue. Cheikh Amar du tux dëggal, astafurlaa, du naan.
Non, xaaral, bàyyi ñu Cheikh Amar. Soo si duggee dafay mel ni géwél buy wax géeram. Cheikh Amar baax na, sa xarit la. May ma baalal ma ñëw. Léegi ci affaire yi enregistré appel beeg yooyu, sa explication fii la ci yem wala am na leneen loo bëgg a leeral?
Kan ci?
Ci li nga doon expliquer lu jëm ci wàllu appel bi nga fekkee yow, am na loo ci bëgg a leeral wala fii nga ci yem?
Non, loolu Buuba dina ko boo dugalee Buuba dina.
Non, Buuba la, maanaam yow en tant que délégué, lii nga ci xam looy leeral Ok.
Après woo naa ko de. Après bi ma génnee kër grand bi, ndax dama ne ko bu ma jógee kër grand bi naa la woo. Parce que moom bi ma woowee, xam nga lan la wax? Ñun bokk influenceurs yi duñ nangu kuy yàq deru Cheikh Amar, ndax dafa def lu rafet ci réew mi. Loolu la wax de. Même ki nekk Italie bi ma woowee, loolu la ma wax. Ma kontaan ci nag lool. Comprendre nga? Loolu sax indi confiance di wax ak moom téléphone. Man ku ma woo ay téléphones yi sax du ma la jot, ndax bi mu tuddee Cheikh Amar sax looloo ma tax may wax ak moom téléphone. Yaa ngi dégg? Bi ma paree ma woo ko appel, dugg sama oto, ñuy wax, ma ne ko mais grand, message yi nga wax nii dafa doy waar de. Tudd na ba tudd Buuba 2019 ba Cheikh Amar di def accident di dem màggalu Sëñ Abdou Khadre.
Mooy bi oto bi doon daw 385 kilo heure.
Xam nga bi ma ko waaj wax moom mii, xam nga bi ma ko waxee topp kaa bi ma ko waxee, xam nga lan laa ko wax?
Déedéet, xaw ma ko de.
C'est impossible. Ku la wax loolu waxu dëgg. Fii ba Touba mënoo fee daw 300 à l'heure, c'est impossible. Ma leeralal ko oto boobu li waral soog bi. Ma ne ko oto boobu oto Serigne Saliou la woon, taawu Cheikh Amar. Mu nekk Range Sport bu bleu. Bi Serigne Saliou dawal ba ci rond point Mamel bi, mu yéeg rond point bi. Carburant bi am problème, phare bi toj. Ci diggante boobu Serigne Saliou génn àdduna 2017. Yaa ngi dégg? Léegi bi Serigne Saliou génnee àdduna, grand bi jël oto bi defar ko. Bi grand bi defaree oto bi nag, Yàlla dogal grand bi am na benn moo Maybach la yoroon, Maybach. Ba léegi ma ngi oto boobu Maybach. Ma wax naa leen ko moom, su fekkee enregistrement yi dina ko teg, loolu war na cee génn. Ma ne ko grand bi yor Maybach gaare ko buntu këram, oto doomam bi ñëw taxaw tamit. Mu ne baal ma yóbbu oto Sëñ Saliou bi daal. Moom Buuba, Duudu, Bamba ñoo ànd ci oto bi. Grand bi jël ful xaalis teg ci oto bi parce que da doon ziyaare ci màggalu Sëñ Abdou Khadre.
Yaakaar naa tey la lan lundi, mardi bii mooy màggalu Sëñ Abdou Khadre, ci la grand bi sogam bi di dellu si waat. Ma ne ko oto bi xam nga lan moo waral mu këpp? Mu ni ma ne ko du ay daw à l'heure, du ay daw nangam. Oto bi dañ ko yóbbuwoon ci mécanicien ñuy defar cardan bi. Cardan bi ñi ko doon defar seere wuñ boulon yi. Ran laa la wax de, oto bi di daw ba pneu bi déboîté. Cheikh Ahmed, boo duggee ci internet bi, boo bindee bi soog Cheikh Amar bi, dañ lay wan cardan bi ak pneu bi ñoo làng, nga xam ne lii dafa déboîté ndax amul jàppul. Looloo waral oto bi këpp. Yaa ngi dégg? Ma ne ko nag, ma ne ko tegal ko ci ne ko ndimbalu Serigne Saliou nag moo tax kenn faatuwul ci oto ba ci ñoom.
Ok, loolu leer na, mais après sa communication ak waa ji, yow da nga ko tuddal benn jabaru Cheikh Amar ne moo nekk ci ginnaaw li wala tuddoo ko?
Moom moo ko wax de, déedéet, moom moo njëkk a wax loolu. Waroon na gis nga kii, moom moo njëkk a wax ne Adama Sylla moo ko yónnee affaire yi.
Bu mu coupé rek, bu paree.
Taxa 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 topp kaa.
Waaw, bu mu coupé, ma taxaw, ma teg audio yi, audio lay teg audio.
Waaw, tegal audio ma dégg.
Déglu leen.
Délégué, xaaral.
Déglu leen.
Tegal audio ma dégg.
Bu mu wàcc, bu mu wàcc.
Non, du wàcc, délégué, du daw, du daw loolu. Tegal audio ma dégg, dama bëgg a xam yéen kan moo tudd jabaru Cheikh Amar.
Déglu leen.
Sutural fii kër gi ñu nekk ni ma mel. Kër gu mag la, mais da koo may doom ji mooy caat li Mouhamed ba leen nekk virage. Kër googu tey mënoon na ko jaay 3 milliards, kër gu mag la, mais pareegul.
Xaaral ma avance ko, xaaral mu yegg fu ma leen di waxee ni man xam ma, xam ma daa wax ni dama ne, dama ni xam ma, dama ne man maa wax. Xaaral, diglu leen rek.
Bëri passé de jeudi bu démb bi la am une semaine, mu ne ma daal Adama daal daf maa jox ay yàpp.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma. Jël waaw këru Cheikh Amar jaay ko. Ñu ngi fi ñu xam ne nu mu demee.
Mais loolu kër la, kër moo tax mari am.
Ñu ngi fi.
Gërëm métti, gërëm métti.
Këram boobu kër ndaw si la demoon fanaani. Waaw.
May ko ma yeggali, may ko ma yeggali, xam nga, may ko ma yeggali, may ko ma yeggali.
Bu la fayee xaalis.
Maanaam bu ma def laay, bu ma tudd dara.
Moom.
Xam na 200 na 200. Xam nga Cheikh yàlla c'est pas xoolal.
Di leen di jiñ leen ko parce que.
Yii mën na cee génne 10 millions. Yii mën Yii mën na cee génne 10 millions parce que xam nga Cheikh yàlla parce que bëri.
Waa léegi xam nga. Waa tamit doo ko.
Gërëm métti, gërëm métti.
Xaaral rek seex bi, damay indi, c'est que audio yi ni ma koy annuler day garaaw. Xaaral rek.
Waa léegi.
Xaaral tuuti rek.
Xaaral, topp ka. Bàyyil délégué waxaale, yow nga déglu say audio.
Ma déglu audio bi.
Li soxla bu ñëwee nga génnee sa miit nga wax ak ñun, ma jël délégué mu continue. Délégué, baal ma, dama bësoon benn affaire, soo ko bësee kenn du dégg. Aha, délégué.
Waaw, allo, waaw.
Donc kon man li ma bëgg a comprendre mooy yow tuddoo benn jabaru Cheikh Amar, moom waa ji moo tudd jabaru Cheikh Amar.
Waaw, loolu man loolu la waroon teg nag. Gis nga nit ba xoolal waa ji nekk Italie ma doon woo sax, li waa ji dugg nii ci appel bi di kii, loolu lay wax naan kii doom kii xaw ma jabar xaw ma non comprendre ma quoi. Ki nekk Italie moo may woo nii.
Ok, kooku mu ngi lay woo nii, mais suma question bi, délégué, mooy su fekkee dégg nga ma, nga baal ma.
Waaw.
Yow tuddoo benn jabaru Cheikh Amar, moom moo tudd jabaru Cheikh Amar.
Waaye Cheikh Ahmed moom ci boppam moo wax message yi ne kun naan Adama Sylla moo ko yónnee. Moo tax ñu man ñun moo tax ma ne ko yow lii bul def dara, baal ma dem ba kër grand bi ñu toog foofu yaatal lépp mu leer. Moo tax buuba am fii bu moo tax buuba am sañ-sañ ñu tudd sax di wax waxi aada tudd Adama Sylla ci affaire.
Ok, léegi moom dafa Moom topp kaa dafa wax mu ne yow yaa ko jox numéro Adama Sylla pour mu woo ko.
tudd woon. Na génne sama benn numéro bu ma ko joxee numéro boobu.
Ok, léegi yow da nga wax sànq nga ne Buuba am na audio yi, mën naa jot audio yi ci boobu wala mënuma ci jot?
Waaw, woo ko woon buuba.
Ok.
Beneen bi tamit numéro ni mu ne xaw ma lan maa ko envoyé numéro, xaw ma man numéro Adama Sylla xam kañ laa ko supprimé, pour te dire vrai. Ba ma porté plainte laa pare ci vie supprimer numéro.
Ok, kon yéen jot ngeen a yegg ci porte plainte.
Non, loolu yàgg na. Yow kii waaye yow kii porté plainte yi magu Cheikh Amar, yaayu Cheikh Amar, yow kii waaye yow. Grand bi ne ko ñun duñu du ku ñuy fay ñuy nekk di yàq der ci internet bi de, dégg nga.
Ok, yow lan nga bëggoon, ban kàddu nga bëggoon a daanele?
Non, dama ni ñun duñuy ku ñuy fay ci internet ñuy yàq nit, ñun duñ def loolu. Moom mooy góor yàppataat ñu koy fay mu yàq nit.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Comprendre naa.
Parce que bi ma nekkee sama doon nee naa ko sax grand bi xam naa dina la jéem a jox dara ndax lii ngeen def geste bu rafet la, parce que dañuy yàq deru nit, ngeen woo nit ki ne ko lii duñ ko nangu. Loolu la ñu wax, Cheikh Ahmed.
Ok.
Comprendre nga?
Bu baax.
Ma ne ko grand de, lii nga def nii, lii nga def nii, kontaan naa ci. Wax dëgg Yàlla, ndax bu fekkee ne que dañoo dégg turu Cheikh Amar, ngeen lijjanti sama numéro ba woo ma, wax dëgg Yàlla am naa ci mbégte. Ñu ni ma ki nekk Italie ne ma man du ma musa nangu ñuy wax Cheikh Amar lu ñaaw ci réew mi wala ñu koy def lu ñaaw, ndax liggéeyu ko ci réew mi. Ma ne leen kontaan naa ci lool, wax dëgg Yàlla am naa ci mbégte. Kon moom bu mu ñëw fii di yàq deru nit ñi naan ñun ñoo ko woo, ñoo ko wax ay turu diw ak turu diw waay.
Ok, loolu moo doon sa kàddu gu mujj.
Non, pare, waaw, moom waroon na maa jël téléphone mu xam.
Waaw, baax na, kontaan naa ak délégué, thank you so much.
Ñun ñu ngi ci réew mi, nee ko ñun ñu ngi ci réew mi Sénégal gii, luñ bëgg a wax fii lañ koy waxee, luñ bëgg a def fii lañ koy def, daw ñu defuñu daara, ñu ngi fii toog.
Dëgg la, délégué.
Tamit message mi ngi ci message yi, waaye xam nga mënu ma ci wax. Waaw, loolu mi ngi ci message yi.
Dama ne la grand, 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 may ma ma yeggale. May ma ma yeggale.
Xaaral, bësal ma loolu.
Waaw.
Numéro bi.
Numéro bi kii moo ma envoyé numéro, moo ma envoyé photo, moo ma envoyé numéro ki muy wax ni moom moo ma envoyé affaire bi. Comme moom numéro bi yoroon ma ko, moo ma envoyé tamit photo bu délégué Amar nekk ak bu ndaw si nekk. Man xam ma kuy Adama Sylla. Ñoom ñoo ma ko envoyé, ñoo ma ko wax, ñoo ma wax tamit moom message ko, lépp dina leer. Mën naa ñëwaat, Seex bi.
Waaw, léegi.
Touba Darou Salaam, bâtiment Diop.
Yow léegi mutal, mutal. Buuba, génneel, génneel live bi foofu, s'il te plaît, Buuba, ah. S'il te plaît, Buuba. Buuba. Maa ngi door a wax ak yow, Buuba. Léegi loo wax nit ñi neen ko dégg. Ñëwal. Léegi mutal. Xaaral, may ma. Yow Pia, noo def? Buuba, may ma, duñ la dégg, Buuba.
Cheikh bi.
Pia, noo tudd?
Man Modou laa tudd, Modou.
Noo sant?
Yaa ngi dégg lu may wax? Gaye.
Ma ne noo sant?
Gaye laa sant, Gaye, Gaye.
Ok, yaa ngi ma topp, jël ma, jël ma, jël ma, jël ma. Lan nga bëgg a wax?
Non, daa am benn problème moo la bëgg a laaj quoi. Yaa may dégg?
Maa ngi lay dégg, wàccal foofu. Buuba, acca, bismillah.
Waaw, Ahmed.
Waaw.
Ahmed, ñu ngi lay ziar, naka tey, baa yaa ngi am jàmm?
Waaye delloo ziar mbokk, delloo ziar.
Alhamdulilah, defe naa c'est la première fois may dugg ci affaire détail yu mel nii. Gaa yooyu moom, ñooñu délégué doon waxal téléphone, man xaw ma leen ci Adama xaw délégué laa xam. Barki Dembo Ndiaye, délégué dafa ñëw. Ne ma dafa am ay gars, ay influenceurs yu ko woo téléphone. Mu ne ñooñu dañoo oo Adama, Adama Sylla dafa oo ñooñu. Yàq sama der man Buuba ak Kader ak Marie Amar ak ay doomu Cheikh Amar, ay Bamba Faye, maanaam ñëpp quoi, gàlle bi.
Maanaam waa jii nii, waa jii nii, bi mu leen woowee, moom moo tudd tur yëpp.
Waa ji moo tudd loolu, moo ko tudd.
Ok, audio bii nga ma yónnee muy 25 minutes, fa la lépp nekk.
Loolu mooy li ñu doon wax man ak ñoom. Ñoom dañoo bandiwul, dañuy bandi bandilu te bandiwuñu. Mohamed.
Non, non, bu eggagum ci loolu, xaaral, non, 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 di nga commentaire, di nga commentaire. Balal ma ñëw ci fee yi rek, maanaam li am yëpp. Soo paree yow di nga am plateforme nga commentaire, wax li nga bëgg a wax yëpp, mais ñëwal ci fee bi. Léegi bi délégué Amar ñëwee, ñu woo la, ñu jox la téléphone bi, lan moo xew? Yow commencé foofu.
Wax, voilà. Léegi ñu wax ma, moom mu wax ma ne ma dafa am ay influenceur yoo xamante ne nee nañ Adama Sylla moo leen oo pour yàq seen der, muy yow di Marie Amar di Bamba.
Yow boobu mooy yow Bouba Seck. Soo ne yow mooy yow Bouba Seck.
Mooy man Buuba.
Ok.
Mooy man Buuba.
Ok, waaw.
Ma ne ko ah bon, mu ne ma waaw. Ma ne ko amul problème. Ma ne ko Adama day moom xam naa ne moom yàq der moom bu doon am, man moom xam naa bu ma xëyee ci moom du ma gont ci moom, day génn Sénégal. Parce que moom li ma xam ci moom, bu ma ko résumé rek, 30 minutes rek day génn dëkk bi. Ma ne ko amul problème, nga woo leen, nga paas ma leen, ma wax ñoom amul benn problème. Délégué ñëw.
Fekk grand bi mu ngi nelaw ci kaw ca néegam.
Mais am na suma nandite yuy laajte, maanaam topp kaa audio bi mu tegoon, audio bi yow la wala luñ fabriqué la?
Man maa wax loolu, A ba Z maay wax.
Ok, bismillah, bismillah.
De xoolal audio bi. Topp kaa ban li mu wax lépp, moom dafa ne woon day jël, moom dof la. Moom li mu wax ci audio bi yëpp ak li mu wax Adama lépp, moom li mu wax yëpp ci audio boobu, boo ko tegee audio bi ñëpp dinañ ko dégg. Voilà, ba mu ñëwee fekk grand bi ngi nelaw ci néegam. Ma ñëw forcé dugg yee grand bi. Parce que bëggoon naa lépp li may wax pour mu dégg ko, parce que mooy sama kilifa. Bu ma waxoon bul wax, du ma ci wax ak ñoom, parce que ñooñu xawma leen. Man dëkk bi kenn xaw ma. Nga yàq sama der, ñàkk yàq sama der moo ci bokk yëpp. Man je m'en fous. Man li ma nekk maa ngi ciy nekk, li may def Yàlla laa ciy seet, point. Ba ñu ñëwee, ñu oo waa ji, ñu def tiri lay, daanaka ma yàq nelawu Cheikh. Te Cheikh daanaka buy tëdd di nelaw sax day naan ay garab nelawam pour nelaw. Boo ko dérangé rek, bu dee yeew, buy wax sax day xaw a compliqué pour nga dégg li muy wax. Ma toog, ma ne grand, il faut nga toog dégg, déglu ñii li ñuy wax ne moom la leen Adama bëgg a sant. Mais waa ji rus ma ci man, ne ma nee nañ yow yaay jëndal Cheikh Amar drogue, yow yaa bëggoon a rey Cheikh ba ngeen di dem Touba, parce que da nga def exprès pour accidentel oto bi, yow da ngay sàcc xaalisu Cheikh Amar, yow yaay teg wax wax wax. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Mu ne ma lii la wax Marie Amar, mais du ma ko wax. Lii la wax Kader Ndiaye, mais du ma ko wax parce que ñoom nekkuñu fi. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Ma ne kan moo la wax loolu? Mu ne ma Adama Sylla daf ma ko envoyé, mais ba tey tontuwuma ko.
Ok, baal ma, baal ma, baal ma, baal ma.
Moom laay ma tegaat.
Non, délégué, ay topp kaa, xaaral rek. Su ma la bëggee laaj dinaa la laaj. Yow xaaral. Li may laaj ca buuba, moom waa ji bi mu la woowee moo la tuddal turi Adama ne moo ko yónni, loolu la la wax. Loolu li nga ma wax ne mu ngi ci audio bi wala nekkul ci audio bi?
Ahmed Mouhamed Cissé, gis nga li ma lay wax nii yëpp, maa ngi ko wax ci audio bi. Damay répété wax rek.
Ok.
Li may wax nii lépp ngi ci audio bi. Audio bi mu ngi nekk 25 minutes. Damay répété wax nag, damay répété wax rek.
Ok.
Voilà, moom nag bu ko neexee li mu enregistré woon mën na koo dagg ak yooyu, mais man li ma enregistré global laa la envoyé. Te bu ko Sénégal yëpp déggee rek, dinañ xam fu dëgg ji féete. Ñun am na fii ba muy neex, lii musu fi am. Waaw, lii musu fi am. Waaw, parce que ñoom après taxaw nañ naan na leen jaay guerre bi ak yooyu tout ça. Mais anyway, man naa continuer li ma bëgg a wax. Mu ñu wax ne ma Mari newu fii, Kader newu fii, kon du ma la ko mën a, du ma mën a tegal ñooñu seen kii seen wax. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Ma ko man day wax dëgg Yàlla, fii lu fi waay ren di rek sa loxo lay nàcc. Fii lu fi waay ren di sa loxo lay nàcc, amul problème. Man bu leen neexee, ma ne ko jàmbaar, mu ne ma naam, ma ne ko bu leen neexee mën ngeen wax ci man, dañ leen fay xaalis ngeen wax ci man lu leen neex. Man yàgg nañ ma ko def. Gars yi des fois ñu fay ma ba Adama moom dañ def loolu, day fay ay keroog fii la oo Adamo, wax naa ko ba tudd la yow. Ma ne oo na fi Adamo, fay na ko xaalis. Adamo waxoon na ci Kader ay ñoom Soukeyna Amar, wax na leen lu bon lu nekk, amul problème. Yow man ak yow amoon nañ fi benn détail bu sew, xam naa boobu yàq délégué jàppante woon nga xaw ma cee dugg. Après yow am nañ maanaam suñu maanaam après déggoon nañ ba ñu expliqué man ak yow. Ma tudd waale la ci, tuddaale ci ay hommes sociaux ak yooyu, parce que man ak moom noonu lay doxee, parce que day fay ay influenceur pour ñu yàq deru ñu nekk kër Cheikh Amar. Ama Cissé, ma ne gars yi, man leen yéen seen bopp xamul leen ndaw si, parce que manipulateur la te mën na jumloo ku nekk. Man mii, man ak moom benn la ñu woon.
Soo waxee ndaw si mooy Adama Sylla nga bëgg a wax.
Muy Adama Sylla.
Ok.
Adama Sylla. Wàññi ma ko rek.
Ñoom neen fay live bi foofu rek ñu nga mën a déglu.
Adama Sylla dafa naa mu ngi xam Cheikh Amar à 2021, mu ngi xam 2021. Bu moom bu ñu xamantee bu baree bare 3 ans ci lay mat. Ahmed Cissé, man maa ngi sama 15e année ci Cheikh Amar, 15 ans, 15 ans man ci Cheikh. Te defe naa ñoom Kader bi, ñoom ba muy Kader ba muy am 12 ans la commencé daf àndal Cheikh, muy dem ci Sëñ Saliou wax fu nekk. Moom yàgg ndax Cheikh Marie Amar 32 ans xam 33 ans mu ngi ci néegu sëy mox Cheikh ba sànq ba suba ba tey. Kii li muy wax maîtrise wu ci dara, naan dafa divorcé, xamul dara.
Ba sànq ba tey mu ngi ci néegu sëy, amul problème. Waaw, kudd noonu baax, ok. Ba léegi mu ngi ci néegu sëyam di sëy. Marie Amar, xam nga ñun maanaam ban intérêt la ñuy am pour poisonner Cheikh wala pour rey Cheikh wala pour sàcc Cheikh? Jamono ju ñu toll nii, Cheikh ñëpp a ko daw, kenn newatu fi. Kër gi mën ngaa toog weer doo dégg ku la ne asalaamaaleykum Cheikh lay seet. Ñun boobu ba tey muy mett muy neex, man ak Kader Ndiaye chaque jour fi la ñuy xëy. Ñoom Doudou Diallo, ñoom Bamba Faye, ñëpp fii la ñuy ñëw di xëy si. Doo fi gis kenn ku seet ci Cheikh. Kon tey du naqari ñu naan ñu ngi sàcc Cheikh Amar. Ñun dépassé nañ loolu. Te Mouhamed, dama lay waatal lii ci Yàlla, li may wax sama bàmmeel laa taxaw di ko wax. Mu leer Yàlla ak bi li may wax, maanaam xooluma la ci yow wala moom wala Cheikh Amar wala Marie, déedéet, Yàlla laa ciy xool. Mu leer Yàlla ak yonent bi, 15 ans yi ma defar Cheikh Amar, barke Alxuraanu Karim, wallahi azim, Cheikh Amar sama bët bii musuma teg sama bët mu naan sàngara, musuma teg sama bët mu tux yàmba, musuma teg sama bët mu drogué wu di fóon ay drogue. Lii may wax dinaa ko waxaat ëllëg yombal xiyaam. Cheikh des fois day naan ay garabu nelawam, war a nelaw du nelaw. Bu waree wax ci téléphone bi, làmmiñ bu demee boo moytuwul di nga yaakaar dafa am lu mu jël, te fekk jëlul dara. Musuta naan sàngara, musuta tux yàmba, musuta drogue ci àddunam. Billahi wallahi wa tallahi. Ba mu ci dégg dafa ñëw. Allo.
Maa ngi lay déglu, maa ngi lay déglu baax a baax.
Wax ci suuf quoi, moo tax ma ne xaaral ma déglu.
Non, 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 kenn waxul ci suuf.
Voilà, ba ci démb ndaw si, man dama toog fii ci àjjuma gi, dama ñëw hasardement parce que souvent bu ma daan julli juma ba pare lay ñëw ko Cheikh. Cheikh woo ma ay midi, xaw ma ay 11 heures. Fallou Mar moom au passe ma grand bi ne ma ubbil grand bi. Kara tamit taxaw. Kara ñu ma grand bi ne ma ah Adama neen daf fi ñëw indi fi ay nervi fii ci kër gi. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Ma ne ko xam sa kër? Mu ne ma non. Ma ne ko non grand, yow Adama yàgg na laa wax loolu, mais loolu du ko def. Adama xelam tajul loolu quoi. Loolu Adama maanaam ñàkkewul muus noonu. Adama du def loolu. Sa kër, kër Marie Amar ak say doom nekk ci kër gi, mu ñëw foofu di def rek. Ahmed Cissé, barki démb ci àjjuma gi ma jóge sama gàll ñëw toog fii. Ma toogee fii ci salle bi, Kader dugg si, Fallou Mar wàcc, Kara wàcc, ñoom ñoo doon monté guddi gi. Ñu war a ñëw bëccëg gi, Paka la ñëw, mais dafa dem bitig ba, moom mooy monté bëccëg gi, ñi di garder kër gi. Fekk am na ay électriciens yi doon defar ci kër gi. Man dégg naa sonnerie bi, man ak Kader lu ma six fois sonnerie bi di sonné. Kader dama am na kuy sonné. Ma ne ko noo, xam naa ne électricien ñooy essayé courant bi. Ma déggaat ku sonné waat, ma daw ibbi kër gi, buntu kër gi. Ba ma génnee gis ñaari homme de tenue taxaw, ay gendarme. Bon.
Jamono boobu, jamono boobu noonu, ana woon délégué Amar bi gendarme yi di ñëw?
Neewu fi.
Ok.
Boobu man maa fi nekk ak Kader ak Mariama mii di defaral Cheikh ay yërëm, Cheikh ay yërëm ak yooyu, ak nen na mi koy toggal, ñoo fi nekkoon. Ba ma ibbee bunt bi, ma gis benn femme bu taxaw ci benn gannaaw gendarme bi. Ba mu taxawee ci gannaaw gendarme bi dugg si, xaw ma ne woon sax Adama la. Ba mu siggee, ma yemale leen ci entrée porte bi. Gendarme yi ne ma dañoo soxla woon Cheikh Amar. Ma ne ko Cheikh day nelaw. Ma yuuxu Kader, mais ma gisee ndaw si damaa tiit, parce que dama ne nit maanaam loo gàtt gàtt, mais nit da ngay xaw a yeewu tuuti, parce que boobu ñaari doomu Cheikh yëpp ngi fii ci kër gi, doomu Marie Amar yi ak ñoom ay majeur lañ, ay mag lañ. Te ndaw si fan yële dégg nañu lim fi yekk yëpp Marie Amar ci audio yi lu bon. Tey boobu tey bu ñu yeewu woon ba daj ci ndaw si seen kër yaay fii seen kër baay, non loolu beneen scandale bi indi, violation domicile dëgg la def kam. Ma ñëw taxaw, à partir laa woo Kader, comme que mooy vice président bi, te tamit wax dëgg Yàlla sama grand la, en plus tamit cousin wu Cheikh la. Ma ne ko Kader ñëwal taxaw, mu ñëw wax ak expliquer ndax gendarme yi correctement. Gendarme yi na leen Kader na leen kañ la Cheikh commencé. Gendarme yi ne ko kañ la commencé nelaw, ne ko mu ne ko non. Kader ne ko non, ñoo moom day nelaw bu amee rendez-vous jug. Bu.
Kiiwee lekkaat, après tëddaat sieste ngoon si. Mu ne ko waaye léegi nii dinañ yeewu parce que day añ, bu ko defee yéen dinañ leen oo ngeen ñëwaat fi. Te dem d'accord loolu ak gendarme yi. Après ndaw si daal di day forcé pour dugg, ne commandant bi: man j'ai ma certificat de mariage, est-ce que mun naa dem xool ci sama jëkkër? Wala commandant bi da ko demal. Ma ne ko déet, moo commandant dugg, parce que boobu ndaw si bu duggoon fii ci biir kër gi fekk ñaari ñële yeewu woon, Ahmed Cissé, problème bu rëy mën na fee am fii ci kër gi. Te boobaa li mu gëmloo woon gendarme yi ba ñu ñëw fi barki démb, non, loolu c'est grave. Nee na dañoo tëj Cheikh ci këram, dañ ko empoisonné, dañ ko bëgg rey, lu nekk mu wax ko ci bi. Fekk boobu dafay jot au Cheikh, mënu ko jot téléphone. Jamono yooyu yëpp daanaka demul këram, 2 semaines yi ñu génn yëpp demul këram ba mu fa jógee noonu ba tey. Léegi nag loolu nekkoon problème ci moom, mu bëgg gis Cheikh Amar, mënu ko gis, mënu ko dégg. Parce que la jël risque yooyu force fii ci kër gi ak ay gendarme. Mais nag gendarme yi ñoom xam nga tamit loolu lañ wax rek, loolu la ñuy xam, loolu la ñuy gëm. Li mu leen wax ba gendarme yi gëm loolu, ah, ñoom tamit moo tax ñu ñëw. Ñooy ne dañ jàpp sama jëkkër, dañ ko kidnappé, dañ ko def nii, dañ ko def ne ah, lii yoon nga nekk homme de tenue di nga dem xool, saytu, xool lan la. Mais ñoom tam ba ñu ñëwee ak respect bi ñu jox wax ñoom, après Kader 15 heures ñoom ñu dem, Kader, Cheikh yeewu, Kader xoolee dinaa commandant bi ñëw àndaat ak yeneen ñaari élément ñëw. Man instant boobu fekk na ma génn parce que booba sama bëñ dafa doon metti, ma dem di ko wekki ci dentiste bi. Kader woo ma téléphone, ma ne ko xam naa du ma mën a ñëw, mais.
Buuba, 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 baal ma, baal ma tuuti, baal ma. Allo, topp.
May tuuti ma wax, parce que commencement bi dani bi ma koy doog a jot maa tudd turu Adama Sylla, yéen ñëpp dégg ngeen ko, moom moo wax loolu. Délégué Amar bi muy wàcc moom it nee na man maa wax turu délégué Amar. Ñoom ñaar, Adama, ñoom ñaar ñëpp laa bëgg a tontu. Délégué Amar laa njëkk a tontu, après ma tontu ko. Déglu leen audio laay tontoo nag, déglul Cheikh bi, déglul baax.
Ah.
Affaire bi.
Maanaam bu ma def live, bu ma tudd dara, parce que moom dama tàlloo live. Waaye man liir.
Wuy ma.
Waaw.
Bu la fayee xaalis, jëlal. Mel ne man ak yow waxtaanuñu, mel ne xamuñu dara. Yow xoolal, mel ne xamuñu dara ba nga jël sa xaalis ba am numéro am photo am yëppam.
Non, photo moom du ma ko envoyé moom, xam naa loolu moom du ma ko jox.
Non, dinaa la envoyé photo bi.
Ah, ok.
Mais dina la envoyé numéro am, di nga am numéro am.
Wax lépp ci internet yi.
Man dinaa la envoyé photo yi.
Waaw, numéro mënu ma ko am parce que Telegram def leen daal, Telegram la ma man. Waaw, xaaral, xaaral, xaaral. Man Telegram dañ ma envoyé message. Telegram mën nañ la envoyé message te du am numéro, du am numéro, comprendre nga? Telegram mën nañ la envoyé message te numéro du am, maanaam numéro bi moom mënu ma ko am. Man xamaguma, wax dëgg Yàlla, néew ma leen kii moo ma envoyé. Man nag li ngeen wax dem.
Dégg ngeen, dégg nga Cheikh bi foofu lu ma wax.
Waaw, continuer rek, baal ma, baal ma, bul analyser.
Foofu maa leen wax ne digg ba Yàlla xam ma kan moo ma envoyé, ba léegi tudduma tur, man xam ma ko.
Continuer audio bi rek, ñun am neen xel, bul expliquer, continuer audio bi rek ñu dégg.
D'accord.
Waaw.
Déglu leen Cheikh Amar.
Ñu ngi ziar.
Mais grand baax a baax.
Alhamdulilah.
Non, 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 teggil, teggil Cheikh Amar, teggil.
Waaw, non, waaw, damay teg. Xama lu tax dañoo commencé di wax, dama bëgg a teg léegi foofu fi ma la partie bi ma la tegal. Maa ngi leen di giñal ni am ma numéro parce que xam ma ku ma ko envoyé. Bu dee Sénégalais yaa ngi dégg, xam ma kan moo ma envoyé message bi. Kon mënu maa tudd ni diwoo ma envoyé message. Léegi kii laay tontu loolu, délégué Amar laa tontu foofu, ndax nee na man maa tudd ni Adama moo ma envoyé message. Foofu fen na, parce que ku la envoyé message di nga am numéro am, di nga xam turam. Nee naa leen man xam ma ku ma envoyé. Telegram lañ ma envoyé, amul numéro. Foofu maa ngi lay leeraat, digluwaat leen fii buuba muy wax, nañ digluwaat fii moom mi ni maa tudd ba léegi Adama, diglu leen.
Jabaru Cheikh Amar, ndax sëy bi tas na 2016, sëy amatu fa, papier fa am ak xaar héritage. Waaw, foofu lañ yem pour yow. Léegi ñi si des mënumaa lire seen yëf, comprendre nga? Parce que ñi si des wax yi am na wax yoo xam ne day xaw a doy waar, mënuma ko lire ngeen dégg ko te ñoom taxuñu. Xam nga yow lu ñu la bindal, yow loolu lu ñu la bindal.
Xaaral ma anière, xaaral ma anière Cheikh bi, xaaral ma anière.
Maa ngi lay ziar, yaa ngi jàmm.
Déglu leen, fii la appel bi commencé, damay anière lépp.
Alhamdulilah.
Taarikalla.
Barikàlla.
Naka liggéey bi?
Ñoo ngi fi rek, sant Yàlla, alhamdulilah.
Léegi jooju.
Waaw.
Maa ngi nii ak buuba ci kër grand bi.
Waaw.
Léegi mooy li ma la waxoon ne lii xaar ba ma yegg foofu wala def la mais libre ñëpp dégg nga wax.
Message. Kii mooy Ousmane Seck alliance Bouba mi nga doon wax. Waaw, Ousmane Seck alliance Bouba. Xaaral ma
Xaaral, topp, téyel audio bi. Lan nga ñu bëgg a tegalaat? Parce que li commencement bi la.
Parce que Buuba dani, ah, Buuba, loolu commencement Buuba dani bi ma ko woowee moom si biir wax moo ko wax sànq, man maa ni Adama Silla moo ma yónni, xam nga loolu la wax commencement bi.
Waaw.
Waaw, dina ma la bëgg a tegal ni fii tudd ma ba xam man xam ma turu Adama, ñoom ñoo koy tudd ba léegi.
Ok, léegi xaaral, yow xaaral, xaaral, Buuba, continuer s'il te plaît, xaaral derrière Buuba, continuer.
Waaw, gis nga Mohamed. Ahmed. Gis nga saaga yàq gis nga.
Ba ma nekkee ca gendarmerie ba bañ may doog a woo na teg loolu.
Waaw, continuer Buuba.
Loolu topp gaa ba mu ànd ak dal rek. Moom dafa yaakaar ne dafa enregistré nit ñi ba nit ñi dañoo dofax yooyu tout ça, muy dagg ay enregistrement. Man dama la jox, dama la envoyé enregistrement ba nag moom global.
Waa léegi tegal enregistrement bi, ñun ñëpp ñu déglu.
Non, xaaral, xaaral, topp, xaaral, léegi Buuba.
Waaye loolu sax yow da nga ëppal trop.
Non Buuba, may ma, Buuba, Buuba, wax la ak man, may ma loolu Buuba, Buuba.
Allez-y, allez-y.
Léegi danga may may yow nga wàcc nga déglu live, ma teg audio bi nga ma yónnee commencement ba fin, boo paree nga ñëwaat. Loolu mën na nekk wala mënta nekk?
Jeex na.
Léegi topp miiteel.
Ok.
Man dem topp audio kii bi.
Jabar.
Yéen a ngi dégg mu baax wala déggu leen? Su ngeen déggul, wax leen ma déggu leen.
Jot na wàcc ñetti jabar. Yaa ngi dégg? Jigéen ci ay jabar. Day toroxal jigéen, dóorkatu jigéen la. Day sàcc xaalis. Ndax comprimé yi jox Cheikh Amar. Te ma dégg bu baax boobu.
Waaw, maa ngi dégg.
Waaw, comprimé yi xam ne Cheikh Amar dañ ko koy jox. Bu Cheikh Amar nelawee wala mu tàgg soxoom, Buuba day sàcc ci xaalisam. Ki nga xam ne mooy Buuba alliance Ousmane Seck. Ak Kader Ndiaye, cousin Cheikh Amar. Marème Amar, ex jabaru Cheikh Amar. Ndax sëy bi tas na 2016, sëy amatu fa, papier fa am ak xaar héritage. Waaw, foofu lañ yem pour yow. Léegi ñi si des mënumaa lire seen yëf, comprendre nga? Parce que ñi si des wax yi am na wax yoo xam ne day xaw a doy waar, mënuma ko lire ngeen dégg ko te ñoom taxuñu, xam nga. Loolu li ñu bindal yow, loolu li ñu bindal ci coow li, loolu la li ñu wax ci yow, li ñu bind ci test bi, comprendre nga? Léegi xam ne li xam ne moo concerné Kader nag, bëgguma ko lire parce que nekku fi. Li concerné Mariama bëgguma ko lire, nekku fi, parce que mën ngeen ci dégg loo xamee nii même bu dul dëgg ci biir, man bëgguma ko wax.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Dégg nga?
Kader moom matin bi la fi nekk quoi, suba ci suuf. Mais Marie moom mooy soxna grand bi, moom muy sali quoi, foofu la nekk ak doom yi.
Yéen a ngi dégg bu baax, mu ngi leer.
Waaw.
Voilà, noonu. Léegi ñun moom man maay dawalal Cheikh Amar. Gis nga.
Numéro Italie bi maa ngi lay bloqué parce que yaa ngi may yàqal li may def. Su ma paree débloqué la.
Ku baax.
Bàyyi suma téléphone bi nga insister ba ma pare.
Gis nga Yàlla suñu borom day àtte. Te fii lu fi waaye wax fii rek, ëllëg di nga ko waxaat. Gis nga kii Adama Silla mii ñuy wax, Adama Silla, loolu yëpp ay, waaw, moom loolu yëpp ay pexem la. Moom mooy wax wax yooyu. Moom mooy moom yàgg na fay ay Adama wax ay azuzozo, xamoon, je sais pas, ku nekk muy waxal nit ñi lu bon, bàyyiwul kenn koo xamante ne maanaam daf bàyyiwul yaayu Cheikh Amar bi nga xamante ne moo ko takkoon soxna. Lu bon lu nekk lay wax yaayu Cheikh Amar, saaga ndey, façon saaga yu nekk daf koy def. Xaritu Cheikh Amar yi amul kum ci oowul téléphone saaga la ndey direct. Ki mu mujjee saaga mooy Marie Amar, jabaru Cheikh. Audio la ko defal, saaga ko ci ba pare nekkul lu ngay sa doom, xam nga ko, wax ko ci lu bon lu nekk ba pare mettre audio bi ci, def ko audio bi ci réseaux sociaux yi. Maanaam moom xam nañ ko quoi, moom xam nañ ban façon nit la. Léegi nag man li ma lay wax rek, moom xaw ma kan la moom, c'est que c'est normal day fay nit ñi pour ñu koy waxal, c'est normal, parce que ñii di wax wala ñi ñuy waxal tey xam ñooñu xamuñu Cheikh Amar, xamuñu Buuba, xamuñu Marie, Xamuñu Kader, xamuñu Amar. Diiraa bu mu ko xamee 2021 ak léegi mat na 3 milliards. Cheikh buñ koy sàcc, xanaa duñu xaar ba heure bii ñu naan Cheikh Amar daanu na am daanuwul, ñun ñu koy doog a sàcc. Man mii, man maa fi mujjee ñëw te def naa ci Cheikh Amar 15 ans. Ñeneen ñooñu muy tudd ay Kader, depuis à l'âge de 12 ans ci la commencé ànd ak Cheikh Amar di dem ci sëñ Saliou. Ñun ñi ñëpp dañoo reg parce que Cheikh amul lu mu deful. Man mii rek, Cheikh Amar may na ma ñaari kër Tëngéej, yóbbu sama yaay màkk ñaari yoon. Oto bi ma yor daanaka mooy sixième oto bu ma jëndal. Lu ma soxla su ma ko ñaanee mu may ma ko. Lu ma soxla su ma ba jot a sox man, su ma ko ñaanee mu may ma ko. Wallahi azim, namu ma dara, dew ma fenn, seetu ma kenn. Kon kooku lu ñu koy sàccee? Utal ma passeport diplomate, fépp fu muy dem ci àdduna bi damay ànd ak moom. Am sàcc gi garab yi muy wax nag wala ay dor, moom mu ngi wax façon wax mu ne Cheikh day doregewu, Cheikh day def lii, Cheikh day def lële. Gis nga ku baax, 2021 ba tey Cheikh daanaka këram moom lay fanaan. 2021 ba tey Cheikh këram lay fanaan. Barki dem moo Njaay Cheikh gis nga garab yi muy wax ni garab yi wax ni garab yi.
Grand, ah, tëb na audio bi de, tëb na audio bi, tëb nañ audio bi. Audio bi dañ koo dagg, dañoo dagg audio yi. Wax bi gaaw na foofu, yegg fa fi mu yegg nii gaaw na trop. Tëb na audio bi. Ñoom nee na ñoo yor audio original bi. Li mu wax ni dañ dem àggaleel, àggaleel na, pësal mu dem rek, bësal mu dem. Tëb na même audio bi, da koo dagg commencement bi.
Dinaa ñëw ci yow, may ma rek, Buuba.
Ok.
Non, waxuma la yow toog Buuba, maa ngi Buuba, may ma su ma paree man dama lay woo nga expliquer lépp. Léegi topp, lan mooy preuve ne audio bi den ko dagg? Tegal ma audio bu
Da koo tëb, ma tegal la lépp. Gisoo fi mu teel a yegg, yeggu fa du noonu. Xaaral ma tegal la wala ni audio bi da koo dagg, dafa gaaw de. Ana mu sax audio baa ngi nii, fi mu commencé, fi mu yegg gaaw na trop. Jabar day toroxal jigéen, dóorkatu jigéen la, day sàcc xaalis, ndax comprimé yi ñuy jox Cheikh Amar. Yaa may dégg bu baax, Buuba?
Waaw, maa ngi dégg.
Waaw, comprimé yi xam ne Cheikh Amar dañ ko koy jox. Bu Cheikh Amar nelawee wala mu tàgg soxoom, Buuba day sàcc ci xaalisam. Kii xam ne mooy Buuba alliance Ousmane Seck ak Kader Ndiaye, cousin Cheikh Amar, Marème Amar, ex jabaru Cheikh Amar, ndax sëy bi tas na 2016, sëy amatu fa, papier fa am ak xaar héritage. Waaw, foofu lañ yem pour yow. Léegi ñi si des mënumaa lire seen yëf, comprendre nga? Parce que ñi si des wax yi am na wax yoo xam ne day xaw a doy waar, mënuma ko lire ngeen dégg ko te ñoom taxuñu. Xam nga yow li ñu la bindal, yow loolu li ñu la bindal ci coow li, loolu la li ñu wax ci yow, li ñu bind ci test bi, comprendre nga? Léegi xam ne lii xam ne moo concerné Kader nag, bëgguma ko lire parce que nekku fi. Li concerné Marie Amar mënuma ko lire, nekku fi, parce que man ngeen ci dégg loo xamee nii même bu dul dëgg tamit man bëgguma ko wax.
Dëgg la, dëgg la.
Dégg nga?
Dëgg la.
Waaw.
Kader moom matin bi la fi nekk quoi, ci suba si. Mais Marie moom mooy soxna grand bi, moom mu ngi sali quoi, foofu la nekk ak doom yi.
Waaw, loolu xam naa ko ci message yi, waaw.
Voilà, léegi ñun moom man maay dawalal Cheikh Amar.
Dëgg la.
Gis nga ku baax. Gis nga Yàlla.
Waaw.
Yàlla sunu borom day àtte. Te fii lu fi waaye wax fii rek, ëllëg di nga ko waxaat.
Topp bësal, topp bësal, téyel ma foofu.
Waaw, moo woo dugal délégué Amar, xëy na daa bëggul turam feeñ, moo tax muy woote.
Non, mais mu ma doon woo, mu ne ma su ma paree naa la rappelé, kon ma coupé la.
Waaw, bëggul turam génn, xam naa loola tax loolay bañ, parce que ñu woo ba léegi.
Ma xaar tuuti wala?
Waaw.
Ok, léegi. Ah.
Yaa ngi dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax, waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Alors problème bi ni mu demee. Allo.
Yow rek laay déglu.
Allo, Yàlla rek a tax muy wax, man taalibe Cheikh Ibrahima.
Radiyallahu anhu.
Bi ma topp
Xaaral ma laaj ñi ndax ñu ngi lay dégg, parce que ni ma lay déggee dafa bon torop. Man ni ma lay déggee dafa bon. Xaaral ma laaj ñi ngay waxal.
Cheikh Amar, Cheikh Amar si la délégué ne xaaral ba ma àgg kër gi mu paas ma buuba, ma passé bu buuba si li muy wax noonu si la koy waxee. Man nag lu baax rek moom taxoon jóg. Man nekkuma ci ay topp kaa bu diggee laa talak sama jàmm yàlla fa dem, mais lu baax moom taxoon jóg, loolu laa ci amoon lu ci wax.
Léegi moom laaj ko ba xam, laaj ko.
Xaar, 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 topp kaa may ko rek, kii waxam leerul parce que téléphone bi leerul. Bàyyi ko rek, yow noppil rek, noppil, bàyyi ma ak moom. Man la woo, yow noppil rek, sëñ bi waxal.
Bi ma déggee Cheikh Amar mu wax, nee naa ko yàlla na la yàlla defal jàmm. Après pare ci wax, depuis boobu laa si pare parce que maa ngi ci lekk ñeneen dama liggéey mais mu yenn. Te sànq bi ma kii la ma sama soxla woo bu étage bi rewoon.
Ah.
Li ma doon expliqué.
Nga ne kan moo la woo?
Mu ngi koy wax sama jabar.
Ok.
Dama li ma doon expliqué keroog, Cheikh Ahmed mu ngi koy wax. Après ci laa woo délégué ne ko mais ah oo topp tamit tegal ma woo délégué mu tegaloo may leen. En tout cas man li ma taxoon jóg mooy lu baax moo taxoon jóg.
Yow rek laay déglu.
Non, foofu laa yem parce que foofu loolu laa si mën a wax.
Ok.
Lu baax moo taxoon jóg, moo taxoon moo délégué Amar ne ko léegi.
Ok, léegi yow sa bopp yaa woo Lil Pro mu jox la numéro délégué. Yow da nga bëgg délégué parce que Wally mi mu bëgg. Xaaral, xaaral, damay répétal ni mais.
Déedéet, déedéet, dama bëgg Wally ndax man maa bëgg Wally.
Da nga jàpp délégué parce que Wally, da nga jàpp délégué parce que Wally, loolu nga expliqué wala waxuloo?
Très bien.
Waaw, loolu laa doon wax, maanaam damay résumé li nga wax parce que sa wax ji téléphone bi moo leerul. Maanaam yow.
Waaw, maa ngi si liggéey.
Ok, topp kaa moo ñëw wax la kaa bi ni mu demee, nga ne ko lii dafa garaaw.
Très bien.
Amoon naa numéro délégué Amar waaye amatuma ko.
Voilà.
Maa ngi dem laajte ko, ñëw wax ak moom. Ci nga woo Lil Pro, laaj ko numéro délégué, mu yónnee la ko.
Dama ko message.
Da nga ko message, laaj ko numéro délégué, mu yónnee la ko.
Waaw, ne ko c'est urgent.
Ok, yow ci nga woo délégué, expliquer ko cas bi, waaye bi ngay woo délégué, yow ak topp ka ak délégué yéen a nekkoon ci téléphone bi.
Non, après là bi ma waxee délégué ba délégué wax ma li mu wax noonu si kii bi, après c'est laa dugal topp ne ko déglu.
Ok, topp bi mu ñëwee ci cas bi, turi Adama Sylla kan moo ko ci njëkk a dugal ci li nga xam?
Non, boo bëggee dégg dëgg nag, bëgguma fen te loolu yàgg na, ça fait léegi mu mat ay 6 jours.
Waaw.
Man ba ma ca paree laa ci pare.
Ok, kon yow li nga doon leeral mooy lu baax la fi indi woon, loolu rek nga bëgg a wax.
Lu baax moom la taxul jóg.
Ok, parce que Cheikh Amar nit ku baax la. Te délégué da nga bëgg Wally, ci bëgg gi nga bëgg Wally nga bëggaale ko ci. Moo tax bi nga déggee ci ki mu bëgg nga dem jokkoo ak moom pour mbir mi jeex, lii moo la ci taxoon a dugg.
Kese.
Amuloo leneen loo ci yokk?
Leneen li non, du ma si yokk.
Waaye cant ak ngërëm waaye ci barke Cheikh Ibrahim bi ñu bokk.
Amiin yaa rabbi, yàlla na la bàyyi def.
Amiin yaa rabbi.
Bàyyil man ma yeggale.
Ok.
Bàyyil ma yeggale comme maa yor audio bu baax bi.
Gis nga kii Adama Sylla mii ñuy wax, Adama Sylla.
Taxawal, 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 taxawal.
Xam nga foofu moo ko tudd.
Non, taxawal, taxawal, taxawal.
Foofu naa.
Moo ko tudd, waaye ñun nandite leen daf ne Adama Sylla mi ñuy wax, ku njëkk a wax Adama Sylla?
Kon mi ñuy wax, kenn waxu fi Adama Sylla. Te diglu appel fi mu commencé, moo ni Adama Sylla mi ñuy wax. Diglu rek di nga comprendre.
Non.
Parce que audio bi.
Non, balaa audio bi, xaaral, man yow laay wax.
Waaw.
Daf ne.
Waaw.
Xam nga olof soo ko déggee.
Doo ko déggee, waaw.
Dafa am wax ju teew. Wax ju paase ak wax ju ñëwagul.
Ñu ñëwagul, d'accord. Léegi.
Olof tam may ma ñëw rek. Olof am na wax juñ nettali, olof am na wax ju dabu. Daf ne Adama Sylla mi ñuy wax. Te ci audio moom. Jotuma ko ci audio bi nga ma tegal, jotuma ko. Kan moo tudd Adama Sylla ba buuba wax ne Adama Sylla mi ñuy wax? Loolu leerul.
Waaw, léegi ma ñëw.
Ñëwal.
Fi appel bi commencé. Liñ jot a wax. Moom moo njëkk a tudd turu Adama Sylla, mu ni Adama Sylla mi ñuy wax. Xaaral rek, ñaari olof dafa am. Bu fekkoon dag ni Adama Sylla bi nga wax, ça veut dire kon man lay wax direct. Boobaa damay dut baaraam, kon man maa wax Adama Sylla. Mais Adama Sylla bi ñuy wax, Loolu kan moo wax Adama Sylla? Peut-être ñoom seen biir waxtaan la woon ñu tudd Adama Sylla, mais man tudd ma Adama Sylla. Su audio luy audio bi gën a dem rek, dan lépp dana leer. Moom moo ni Adama Sylla bi ñuy wax.
Ok, léegi li ma bëgg. Waxi olof boobu nangu naa.
D'accord.
Non, délégué, may ma rek, soo continuer dinaa bloquer numéro bi de. Adama, léegi nangu naa li nga wax.
Waaw.
Adama Sylla mi nga wax, su boobaa yow.
Waaw.
Damir gi, damiru wax gi ci yow la jëm.
Waaw.
Waaye Adama Sylla mi ñuy wax mooy ñoom ñoo ko wax.
Ñoom ñoo ko wax.
Loolu wax, waaye tamit mën na nekk waxin.
Peut-être waxin la, waaw. Ba léegi rek.
Baal ma.
Nañu avancé.